Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu fas yéene àndaat ak yéen andi ay leeral ak jàngat ci dundu jaar-jaaru sunu sang ba, sunu yaakaar ja, Seexuna Ahmadu Bamba Abdullahi wa Xadimu Rasulihi. Ñu tolloon ci wàllu tarbiya, mooy sëriñ bi ni mu doon tarbiya ak dégg-dégginu tarbiya. Gannaaw bu ñu leeralee nag tarbiya mooy lan ak ni ko sëriñ bi doon defee, waaye ñu ñëw ci solos tarbiya ci diine. Tarbiya dafa nekk lu màgg ci diine, waaye nekk it lu diis, lu nekk warteef ci bépp kilifa boo xam ne Yàlla dénk na la njaboot. Waaye ne nekk day nekk it teraanga ak ndam ci kilifa gu am njaboot, bu fekkee ne def na la war ca ñoom, loolu day nekk teraanga ak ndam ci moom. Ndax Yàlla sunu borom ni mu ko waxe ci alquran, li war diggante nit ak ay kilifaam, rawatina ay waajuram, mu naan waxfit lahuma janaaxa dulli min arrahmati wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saqiran, nekk ci suratul Isra. Environnement bi nga xam ne fi lañ war a tarbiya nit nag mooy benn fu ñu ab liggéeyukaay, ay tool wala bépp barab boo xam ne barab bu ñuy tàggati nit ki mun faa liggéey, mën nañ ko fa tarbiya, fexe ba defar jikkoom, niñ koy jàngale liggéey, ñu defare am xelam ba nga xam ne nii danañ mën a jëmbat ci moom ragal Yàlla, mën a koo fexe bam takkaayoo ay jikko yu rafet, ba mën a defar ay cëram ci waxtu wu jóge rek ci lépp lu baax loolu lay fàggu, ba mën a am teggin yi Yàlla gërëm, ci mën a doxin doxin wu rafet. Loolu nag kon mooy tarbiya. Kiñ koy def ci moom, dañuy fexe ba mboolem wàll yi nga xam ne nii yittewoo na ko ci boppam, wàll yépp ñu fexe ba jàngal ko nu muy def ba mu jag, ba mën koo lijjanti. Moo xam ci dundinu boppam la, fexe digganteem ak njaboot ko Yàlla dénk, wala fexe ba jàngal ko it nu muy fàggoo, nu muy liggéeyee te liggéey bi mu koy teg ci yoon, jàngal ko it naka lay mën a doxalee aw doxalinam ak jëflanteem diggante nit ñi, lépp lépp nekk lu rafet. Dañuy wax ne nit ki buñ ko defaree ci ñett yi, mooy lépp lu muy def da ciy am ngërëmul boroomam. Kon nit ki bu soppikoo rek ci ñett yooyu ba jag, Yàlla dana ko soppi ba teg ko ci yoon wam gërëm. Moo tax benn boroom xam-xam doon wax ne boo soppee say xalaat rek, soppi nga sa dundin. Kon nit ki waxtu wu nekk buy xelam di gën a ñaw, di gën a génne li nekk ci moom rek, façon dundinam di gën a soppiku. Loolu nag day mën a dëppook li Yàlla sunu borom wax ne inna Allaha la yughayyiru ma bi xawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yàlla du soppi aw nit lu dul ñoom dañoo jug ngir soppi seen bopp. Ku jug ci sa bopp daal góorgóorlu, Yàlla soppi say mbir. Waaye ku yàccaaral bàyyi sa bopp, wala nga Yàlla bàyyee la ak sa bopp, te Yàlla kum bàyyi ak sa bopp say mbir du mën a jag. Moo tax nit ki ñu war ko yar, te yar boobu mooy li gën a am solo ci li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw. Ndax loolu bu ñu xoolee aaya bi njëkk a wàcc ci alquran mooy iqra bismi rabbika allazi xalaqa, Aaya boobu day soññ nit ñi ci jàng ak xamlu. Yàlla waxaat ne ba tey li tax mu yónni ci ñun Seyduna Muhammad, yonente la boo xam ne dafay jàngale, dafay yare, dafay defare. Wax ne laqad manna Allahu ala almuminina is baasa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim wa ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal xikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Yàlla moo xéewale jaam ñi, jullit ñi, yónni ci ñoom yonente boo xam ne ci seen biir la ko jële, mooy ci nit ñi la jóge. Yonente boobu nag li ko tax a jóg mooy jàngal nit ñi ak defar seen jikko, xamal leen, waaye nàmm seeni xel ba seeni xam-xam mën a yaatu, seen xel mën a ubbiku ci doxalinu àdduna. Kon loolu mooy liggéeyu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mooy tarbiya, mooy tazkiyatul muminina, defar nit ñi wa taalimihim, xamal leen Alxuraan ak sunna, waaye def ci ñoom culture bañ mën a ñëw ba mën a ubbi ko ci seen àdduna, ba lépp lu ñuy def mu mën a dëppoo ngërëm ak ndigalul seen borom.